Xas day Serigne Touba yi. Kon nag mbokk yi, dara du leen ump ci li nga xamante ne moom moo di jullik iid gi war a am fii ci Madinatu Salaam. Kër gi borom togg aljuma yi, aljuma bu jot day togg ñam yu bare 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 di ko yóbbu ci daara yi. Taxawaayam ci li nga xamante ne moom moo di diine, def ci li nga xamante ne moom moo di dongay daara yi, di ko def ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàng daara ak di ko jàngale, di faj ndongo yi, di leen dimbali, di leen solal. Di Madinatu Salaam ngeen gis soxna Aïda Saliou Thioune jëm dëgg dëgg.
Taamu nañ nag génne ko balaa bisu julli gi, ndax lislaam diiney bokk la ak dimbalante. Dañoo bëgg nga génne ko balaa bisu julli gi ngir ki néew doole, bu bisu julli gaa bu ñépp di feetu mu am lu mu feetoo. Waaye doo bàyyi ba taal sa kër gis kuy fëgg di ñaan lu mu xéewloo, te ngeen di ay jullit te waroon koo jox lu mu xéewloo. 2 kilo du ko weesu, eggu ca, waaye du ko weesu ci ceeb wala dugub wala mboq wala nga joxe njëgg. Diiney lislaam diiney dimbalante la. Koor gi nag li ñu ci sun borom dël, dafa waxoon ne faratal naa ci yéen koor. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon taqwallahi mu di ragal Yàlla mooy bopp yoonu koor. 12 weer mooy atu jullit bi. 11 ni nga ko war a dunde moom la la sun boroom di jàngal nga di ci tàggatu ci weeru koor. Kon day mel ni tubaab di wax entraînement. Dañ doon entraînement ci weer wii ngir nag jongante bi ci 11 weer yii ñu jëm la. Lii nu jàngoon ci weer yi moom lañ war a tari ci 11 weer yi ñëw, moo di ragal Yàlla. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: Bu kenn di xëccoo di jéem a wane ay karaama ci lu àndut ak ragal Yàlla. Nee na ragal Yàlla dëgg-dëgg.
Yaa moom bi kon moom moom bi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Tey soxna Adja Diallo, jàmbaaru Serigne Béthio, jàmbaaru lislaam, ki nga xam ne tey daara yi moo ko ñor, alxuraan moo ko ñor, tey lan moo ko ñor, tey ndongo daara yi moo ko ñor. Gis nga chaque ajjuma li muy def ci nga xam ne mooy ndimbal ci li nga xam ne mooy daara yi, jànkat alxuraan yi. Dëgg-dëgg Serigne Béthio lañ koy xoolee, dañ naan Serigne Béthio jógewu fi benn yoon, jógewu fi. Bu ñu xoolee image bi rek, saa su ne Serigne Béthio la ñuy jox. Kon yaakaar naa Serigne Béthio jógewu fi benn yoon. Waaye nag gis nga li muy def tous les vendredis tey fii ci Madinatu Salaam, tey tey génne li nga xam ne ci poosam la ay milliards, jox ko daara yi, jox ko li nga xam ne mooy jànkat alxuraan yi.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, ya ayyuhal mu'minina ibadallah, al yawma yawma al eid, yawma shurbi wal akli wal itqi. Qala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam: inna likulli qawmin iidan wa hadha iiduna. Ayyuhal mu'minina ibadallahi, wasalna fi nihayati shahri ramadan al mubarak, wa kama ta'lamuna yajibu ala kulli muslim an tadfa'u samana nihayati siyami, wa hiya zakatul fitr. Ibadallah, ya ayyuhal mu'minun, usikum wa usi bi nafsi bi taqwallahi ta'ala al-karim. Qala nabi sallallahu alayhi wa sallam: la tatlubu al-karama bi ghayri taqwa, fattaqwa hiya al-karama. Ayyuhal mu'minuna ibadallah, inna hadhihi al-ayati ad-dunya maydanun lil jihad. Wallahu ta'ala yaqulu: walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'a al-muhsinin. Ayyuhal mu'minuna fa'lamu inna taqwa hiya wasilatul muslim. Taqullaha azza wa jalla wa raqibuhu wa ahmalu bi ta'atihi wa tajannubu ma'siyati, fa inna fi dhalika la sa'adata ad-darain.